Alors, ça me permettra bien sûr de pouvoir faire une corrélation ak li nga xam ne moom la Tribune bind. Alors, xam nga, le ministre de la Justice, évidemment, mënul nekk lu dul, mën naa wax, taxawaay boo xamante ne nii juste pour mën a dàq yenn yi nga xam ne nit ñi xalaat nañ ko. Mais en soi, mbir mi mënoo ci génne mbirum politique. Xam nga lu tax mënoo ci génne mbirum politique? Parce que ba Ousmane Sonko waxee ci la yëfee yàqu.
Jàkko.
Loolu moom mooy wax ji.
Ba mu ne dootul.
Oui, ba mu demee ba Agnam wax leen lam leen wax foofu. Bu ñu gaay ñi tegee benn ak, évidemment les gens vont penser que oui, parce que Ousmane Sonko l'a dit que ça a été exécuté. Parce que foofu noonu moom mooy problème bi. Bu fekkoon ne Ousmane dafa bàyyi woon rek justice bi ci boppam doxal boppam, ñu gis ci ne ñi ngi doxee taxawaay boo xamante ne nii kat tey jàpp nañ ne lii nga xam ne ñi ngi koy def yoon la, parce que gis nañ ne Farba est un justiciable, am na yoo xamante ne nii jàpp nañ ko ci moom. Donc tey jii nii kat war nañ mën a doxal, parce que nag reddition des comptes, ñun ñëpp a ci d'accord, amul fii nii kuy jël alalu réew mi sax waaye te duñ Mais wax jëte Ousmane Sonko wax moo tax nit ñi nag mënuñu bañ a xalaat ne mbir mi mbirum politique la.
la topp.
Dara loolu da ciy am. Et moom nag taxaw na pour dàq loolu, pour wax na ne mbirum politique amu ci, jàpp na ne CENTIF moo def liggéeyam. Mais bu fekkee ne CENTIF day def liggéeyam, nañu bàyyi ku ci nekk mu def liggéeyam na mu waree. Bu ko defee kon xaj na yenn suspicion yi wala yenn supputation yi donc du ci am ci li nga xam te ne nii jàpp nañ ne mbir mi mbirum politique la. Et gis nga, boo xoolee sax même ses conseils, si vous voulez, à savoir mu di Aïssata Tall Sall mu ko teewaloon ci commission ad hoc bi, mais ba mu génnee da ngay xam ne lii mbirum politique nañ ko mujjee def. En atteste d'ailleurs li nga xam ne moom mooy seen mobilisation triple XL bu Agnam. Alors beneen bi moom mooy, en réalité, c'est que il y a une
Te li grave si mbir mi, dogguma la moom du sànq Pierre Simon, Fabrice mi ngi koy wax ci quotidien yi, nee nañu waa Fouta nee nañ tey jii buñ demee, en tout cas ñaanuñu ko Yàlla ba ñu egg ci jàpp ko lo yoon teg ko loxo. C'est-à-dire que c'est tout un peuple la ñuy daal di tëjaale, peuple Fouta.
Oui, parce que xam nga wax yooyu noonu ak seeni discours, évidemment ñun d'accord ñu ci ay discours yoo xam ne ethnicisme la, ça ñun kenn du ko cautionner. Parce que réew mi nag dafa am ci loo xam te ne nii saa waay ci nañ ko mooñaale. Donc loolu noonu véritablement loolu ñoom la engagé, mais ñun en tant que ñi nga xam te ne nii kat mbir mi daf ñu soxal, réew mi soxal ñu, mbirum ay ethnicisme ak yoom seen, jàpp naa ne amuñu pour di ko promouvoir wala di ci wax loo xam te ne nii kat ëllëg mën nañu indil ay jafe-jafe. Ay mbokkam am nañ droit peut-être témoigner ko seen solidarité, am nañ droit porter le combat sur le plan politique et tout, mais quand même véritablement nañu épargner ci mbirum ethnicisme ak ñoom seen. Beneen bi fu ma doon bëgg a jeexalee pour li nga xam ne moom mooy une tribune bi, moo di ne en réalité da ngay xam ne il y a une certaine cacophonie au niveau ci li nga xam ne moom mooy état bi ci boppam.
Mooy incohérence.
Oui, mooy fa laa jëm si. Parce que pourquoi? Parce que tey jii nii le ministre des Finances ak le premier ministre, man jàpp naa ne bu fekkee ne tout va bien, lii nii waroon na mën a ñàkk.
Ñàkk.
Parce que tamit beneen bi moom mooy, parce que dama koy gaawantul, mënoon naa dugg dans le fond, le premier ministre, il me semble que finalement il veut être partout et en même temps, parce que mënoo contrôler lépp tamit, c'est pas possible. Et tey li président de la République wax ak jëfin bi nga xam ne moom nañuy gis ak moom ay kàddu yi nga xam ne mi ngi koy yëkkati ci lu xew lu ne, daanaka moom am na ci kàddu bu mu ciy yëkkati. Dafa mel ni ne il s'est adjugé ay prérogatives ak ay pouvoirs yoo xamante ni véritablement on se dit que pratiquement tous les pouvoirs sont concentrés entre les mains du premier ministre. Et loolu tey jii nii nekkul li nga xamante ne nii pour un souci d'efficacité et d'efficience ci li nga xam ne en termes pour mbir yi ñu gën ko gaawal ak ñoom seen, surtout l'efficacité bu ñuy rechercher dans les actions et les actes yu ñu war a mën a poser. Est-ce que finalement après du ñu dem ba am ci ay jafe-jafe? Donc loolu jàpp naa ne, et beneen bi ci gën a grave moom mooy lii nga xam ne mooy agence bi nii, dans la loi de finances rectificative de 2024, dans la loi initiale de 2025, il n'a été nullement dit que dina am agence boo xam ne dañ koy créer. Donc ça va nous Nous poser encore ay dépenses yoo xam ne day yokk ci budget au Sénégal. Et su boobaa également, fan nañuy jëlee xaalis boobu justement pour mën a gérer cette agence? Dina am directeur, dina am personnel, dina am ay charges, ainsi de suite, ainsi de suite. Te loolu yëpp ci jamono ji nga xam te ne nii on nous parle de marge de manœuvre quasiment impossible.
Xam naa di nga si gën a yaatal boo. Oui, waaw, rapidement, waaw.
À conseil des ministres, il y a 9 mois, waxoon nañ ne dañuy andiwaat boobu. Mooy li ngay wax nii. Il y a 9 mois lañ ko waxoon. Léegi dugal ko ci projet de loi de finances 2025 bi. Mais effectivement, comme man tam je suis resté sur ma faim, bu ko ñeen déggee nañu ko fàttali quoi, parce que gisaguñu ko ñun. Mooy comme li ngay wax nii.
Bien, Mame Mbaye. Na nga def?
Linguère.
Ça va?
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Juma Mubarak.
Juma Mubarak à toi.
Rafet na.
Merci beaucoup, merci.
Mamadou Fofana.
Oui, très cher.
Nuyu naa la waay. Waaw, mooy Yacine Linguère. Dañoo jubboo taay. Ah, dañoo jubboo.
Suñoo xullo.
Mooy maa Parce que da nga jël sama diggante maay am ñoo ci
Suma joteeg yow. Nee naa la signature.
Xuloo bi.
Signature moo ñu boole, mais yow signature da nga koy dindi. Parce que borom masa yi dugg ci maam Sidi, xam nga ñoom ñaar bi ñu taxawee te ma nekk puusal. Maam Sidi moom day ree ba.
Ni ngeen di jubbooyee noonu ngeen di
Maam Sidi day ree ba bëgg dee. Mamadou Fofana si ko ci loo ne? Ana waa Wakhinane Nimzatt?
Ñu ngi fa di leen Bu baax, ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm. Waa
Dañoo am tiis nag ndeysaan, Wakhinane daanaka mën naa ne ki nga xam ne moo doon maître de cérémonie bu gënoon a bu ñu gënoon a ràññetle foofu moo génn àdduna, waaw. Waaw, donc mooy Pape Mbaye la tudd.
Mu di kan? Ah, mooy Modou Mbaye.
Modou Mbaye. Waaw, Modou Mbaye.
Modou Mbaye. Modou Mbaye.
Waaw.
Alors tiis na bi.
Waaw, donc ñu ngi masawu Racine Talla ak commune ba yëpp.
Ñu koy jaale ñoom ñëpp
Dëgg Yàlla, nekkoon na nit ku baax, ku oyof, ku mënoon daanaka sagal doomu aadama. Waaye Yàlla moom daanaka bu bëggee moom ñëppay ñàkk.
Yàlla bu ne waaw ku ne
Ku sa waxtu jot rek, ma ne ko ku sa waxtu jot rek.
Yàlla bu ne waaw ku ne di.
Bërki Demba Ndiaye maa ngi koy wax, am na ku doon commenter tous les jours suñu matinal, Mohamed Seck, tous les jours dina comme amul benn bés. Amul ci kenn ku mu dul woon commenter si sa commentaire. Mais man bu jour bi ma koy gis mu mujjee dugg, jour boobu la faatu. Dafa dugg di seetaan, commenté wul. Mais si après-midi bi laa gis ni ñu tàggee ñu ko. Te tous les matins il nous suivait.
Borom baa ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Yàllaa ngi noonu, yàllaay kese. Thierno Diop ma koy nuyu baax la damel du plateau. Simon Pierre Faye doomu Thiès. Ñu yëg ci kaw tribune yéene kaay, temps amul. Tey nuyuwuma kenn kon. Bi moom raar.
Nuyu nga ñëpp rek maam, temps amul comme yaa ko wax, dangaa tardé.
Tribune yéene kaay nee na la waaja waxoon bëgg maa jaxase nit ñi toog fi naa ma ah léegi da ngay jaay dédicace, ma ne ko dama koy jaay kay.
Gis nga maandu wuñu.
Man ab lébu laa de. Ku ma ko rokkin ma ndobin la ko.
Ba mu saf.
En direct nag laa koy def. Tribune yéene kaay nee na réeroo am na nag. Mamadou Fofana mu ngi koy wax sànq. Réeroo am na ci diggante premier ministre Ousmane Sonko fépp, partout, everywhere, ak ki nga xam ne moom mooy ministre finance ak budget. Xam nga su kii looloo sànq kii nee na ministre mënoo nekk fépp, partout, everywhere. Ku si nekk dafa am lu ñu la jël pour loolu nga doxal ko. Waaw, nañu waxante dëgg. Validation yenn dépense d'investissement yi, xam nga ne yàggul dara dañ ñëwoon Ousmane Sonko léegi premier ministre moo koy def. Wala moom la ñu ko jëraat leen. Waaye mu am benn circulaire bu génn 21 janvier 2025, ñu ne woon dañuy taxawal benn agence bu nga xam ne moo yor loolu marché public beex ñu muy seen. Waaye circulaire bi xoola dafa mel ni dana ko loolu say wax la suñu yoon nekku si. Am mbirum agence yi yooyu tudd ñu ko si sax. Ministre des finances et du budget mi ngi doxal na mu daan doxale, waaye lee nga xam ne daanaka tegoon nañ ko suñu loxo, ñun xamuñu fu mu nekk léegi, ndax waxi Ousmane Sonko kese rek sa moom rek la yem, wala loolu it ñoom dañu ko jël en compte, xamuñu. Dina ci baax nag ñuy déggoo ñoom ñaar gouvernement bi laata ñuy wax ni ñuy déggoo.
Normalement structure loi moo koy créé.
Waaw.
Dañ ko yóbbu assemblée, xam nga. Léegi bu Ousmane Sonko bëggee am prérogative boobu, il faut ñu yóbbu ko assemblée. Léegi effectivement boo gisagul assemblée, pour man loolu amagul.
Kon existé gul.
Non.
Amagul.
Non, état dafa organisé.
Kon ministre bi mi ngi doxal.
Waaw, bien sûr day doxal.
Très bien. Kon doxalal. Tribune yéen kaay ne ñii di doxal fu mu nekk nii mooy député Pastef yi. Député Pastef yi tey yi nga xam ne tapis rouge la ñu lalal Farba Ngom ak waa député Takku Wàllu yi sa assemblée nationale plénière bi ñu fa woo.